Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fi nga xam si ni moom mooy Géejawaay, Gunaas, Baxdaad, ñetti mbaar, bàyyi laay Géejawaay yëpp rek. Boo ne Géejawaay moom da ngay yóbbu ñëpp rek, maag daan ñëpp rek, ceddoo waa Son 3 yëpp, ndax ki nga xam si ni moom mooy Caat bu Waalo jëm si combat bu mag nag le 27 mars incha allah, ci diggante ki nga xam si ni nii moom mooy Eumeu Sène ak ki nga xam si moom mooy Bombardier. Guddi guddi Mbuur jeexaat fa rek doom delloo fa sa loxo. Waaye nag mu ciy dajeeg xale boo xam si ni làmb da koy bàyyi xel, muy Ama bu Malika, muy làmb joo xam si ni làmb la ci biir làmb. Wax naa ne combat boobu rek, Ama bu Malika, Caatu Waalo, yaakaar naa bu ñu leen woowoon Iba Mar wala arène nationale, fu ñu leen mën di woo amateur yi, jaral na leen ñu bàyyi seen nit ñëw, ndax tàkkusaan nga mujj digganteem ak ñagas keroog, ku xool stade bi xam ne rafet na macha allah. Booba léegi nag gars yi di wër-wërloo daan ñagas rek, gars yi di wër-wërloo. Tey nag Ama bu Malika jël ko, ma gis ci signature yi ñu waxtaan, Caat ne ko dama lay sant di la gërëm ndax bi nga jëlee sama avance. Caat, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Mass SBT Média bu baax a baax, di leen fay, di nuyu waa site internet bi ñu koy bàyyi xel yëpp. Naan ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di ñaanal kilifa diine yi fi nekk yëpp, suñu borom defal leen wër. Waaw, di leen ñaanal ziar général bi nii le 13, suñu borom yóbbu ñëpp si jàmm, indi leen si jàmm, ñu si saaku suñu borom defal ñu ndam. Waaw, di kontaan fii ma ñëwee nii, muy Ndiaye frère, fii ma ñëwee nii di def site bi nii. Waaw, muy Ndiaye frère, di ko sant, di ko gërëm, muy suñu grand baax, di ñu defal lu ne, gën koo xam si mësëy. Waaw, da ciy jàpp bu baax a baax a baax nag, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama waa koñ ñi ma dëkkal, Cheikh Suuxo jëwrin. Waaw, di nuyu ñëpp, waaw.
Combat bi ñu gis ne bi nga jógee sa diggante ak ñagas booba léegi, adversaire bu nekk wax nañ ko, mais saa na Caatu Waalo ak diw ñu jékki-jékki làmb jàqu. Problème adversaire yi ci wala woon wala ci adversaire yi?
Non, xam nga làmb léegi moom gars yi dañuy moytante quoi. Waaye ginnaaw man li may wax chaque jour, benn objectif la maa bëgg làmb, di jox ko samay activité yëpp, di entraîner, sacrifice ngir moom lu bari, sama life ngir moom. Kon combat ak ñàkk combat damay entraîner. Waaw, su ma amee combat rek mottali, waaw.
Mu mel ne que boo wàccul ci mbàccum gerte mi, yaa ngi wàcc ci li nga xam ne moom mooy simple.
Waaw, maa ngi wàcc ci simple bi ndax dana bëre du doy. Bëre moo ngi mel ni ngay jàng école sixième ba université ba fooyam, jàng xam-xam la du doy. Moo tax bu gisulul xam rek dañuy dem compétir yi, doole ji xam-xam, doole ji xalaat, doole ji expérience, ndax chaque jour nga dem gis lu kele boo xam ne fooge woon ko si bëre, moo tax ñuy gën a sawar di wàcc làmb simple, waaw.
Adversaire yi ñu wax yëpp bëri na, mais pourquoi nga d'accord nga jël ki nga xam ne moom mooy Ama bu Malika?
Non, adversaire yi meex ñëppay moytu, moom kay ma jël, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ama Malika, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wër, di ko ñaanal tal ak fekke ba bis ba. Maa ngi ñaan suñu borom mu am ndam, di ko may, mu may ma ndam ci kawam, ndam lu sedd guy si barke yonent bi.
Est-ce que xam nga Ama bu Malika?
Waaw, xam naa ko, combat la comme combat yi. Man bii mooy sama premier combat arène.
Dégguma.
Bii mooy sama premier combat arène.
Ak tak saa ni fi def sa diggante ak ñoom Boy Dakar ak ñeneen ak ñeneen.
Ñëpp ak ñoom Boy Dakar ak ñoom Ñoom ñagas ak ñëpp, ñoom Paul Maurice ak yëpp, bii mooy sama premier combat arène, waaw.
Diggante Ante.
Ndax bii dama war a ñëw wane lu ma moom, ma jëli ji ko, ne ko tegal fii li ma moom, ma jël ko dem. Waaw, ndax xam naa li ma la wax. Combat bi déggul ma, samay nit démb ñëpp, samay xarit ki ma xam démb ak tey ba ma nekkee booy, ñëpp laa si woo. Ko war maa def benn fay, waaw. Loolu.
Xam nga adversaire bu baax a baax, qualité bëre ak ñi mu bëreel.
Qualité bëre, non, ñu bëreel ñëpp, man moom sama adversaire, wax dëgg fa Yàlla, bu mënee bëre man lay dimbali, bu amee doole man lay dimbali, bu mënee xeex man lay dimbali. Bu mënee bëre man lay dimbali, bu amee doole man lay dimbali, bu mënee xeex man lay dimbali, waaw.
Loolu mooy lan?
Ah, loolu mooy déggoo li ma la wax. Déggoo fi.
Ñoom gars yi lu nooy la ñu wër de.
Maa ngi nii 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 fi ma toog mi place Ndiaye ay fii ma toog nii. Heure ma jógee entraînement fii laay dugg si place ñu jox ma ndékki lu duun. Na ma entraîné la la sant. Yére bu ma sol di yu may yëpp yëpp moo ma koy jox. Waaw, yi may sànce. Kon kay lu may xalaat, man xalaat ndam rek, sama bët yi nii ndam rek laa si yaakaar ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Sa diggante ak Ama, est-ce que mën na cee séntu ngeen arbitre bi sifflé ngeen samp jaaga xeex?
Wax dëgg fa Yàlla nag, man su may bëri lépp laay pere. Du sama adversaire woo dama wuyu ko, lépp laay pere. Du ma dem armée guerre di bàyyi benn benn lii poussé la bu gën a ndaw sax dama ko yóbbaale. Du ma bàyyi dara. Lu ma xalaat ne bu ma ko defee am ndam si kàttanu Yàlla naa ko def.
Parce que dañoo gis sa diggante ñagas, da nga ne lewaatoo lewaatoo wër-wërloo, nga daw sonk meenu cong, làmb jeex. Te Ama bu Malika ku ko xam-xam ne bagarre la, bëri na ay combat yoo xam ñàkk na ko, xeex moo tax mu ñàkk ko digganteem ak Tmax, parce que mën naa la xeex moo tax mu ñàkk làmb ji ak yeneen combat. Combat bi mu mujjee gagné digganteem ak Loobu Yoofit, xeex moo tax mu gagné combat.
Bul faat na nag ñu fi daa xeex si làmb ji, man maa leen yóbbu au légir anti génération ñëpp moo leen yóbbu ardo, te man maa ko du yóbbu ardo. Moom musul 2 mètres et quelque, nañ ci bàyyi xel. Man ku woo naat si guxum soow, woo nga naar si guxum soow. Man de lu ma waaye wuyum pere naa si.
Waaw, bu ma ñëwee nag samay kilifa laa àndal.
Su ma la déggee moom bu déclenché xeex bi nga xeex.
Pare naa tous les plans ndax damay entraîné. Man damay entraîné, du ma def bii bàyyi bii. Lépp laay maasee def. Alioune Seye 2 di ma teg lu metti. Lac de Guiers 2 di ma teg lu metti, di ma jëg entraînement, di ma teg lu metti, ma ci yëg ay coono di daj. Ah man suñu coach Arouna Sall bañ chaque jour mu ñëw di xool lu may nekk. Madi Zil Ba coach Mari Zal Ba Zal Zal Abdel ñoo di ma teg lu metti nga naan may kii. Man li may daj xam naa ko, lu may entraîné du pour combat, beneen combat laay entraîné. Waxoon naa ko si combat maak ñagas.
Non déet, mais fi ne nii sa diggante Ama bu Malika la de.
Li ma waxoon foofu laay waxaat fii.
Mais fi ne nii waxu loolu passé gudde, sa diggante Ama bu Malika le 27 jàll gudde.
Non, du ma Du ma entraîné benn combat kese, man damay entraîné pour ay trois combats avant si kanam.
beneen combat bii ngay wax.
Waaw, man noonu laay entraîné quoi, waaw. Man noonu laay def nii quoi, waaw.
Ñu ngi noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam si nii moom mooy Caatu Waalo, bokk ci làmb, bokk ci xale yi nga xam si nii gox bi mu dëkk dañ koy bàyyi xel bu baax a baax, am fu ñu ko teg. Macha Allah, bu jógee mbooloo di ko topp. Combat bi actuellement nii bu doon suba la, est-ce que pare?
Kan man waaye yow man déggoo li ma la wax fii, nee naa la combat ak ñàkk combat damay entraîné. Man saison bu ma sañoon damay bëri quatre combats wala cinq. Man yab ma ñu may jàppale kon.
Léegi xeex moom d'accord nga ne moom lu mu ci andi nga def ko. Mais est-ce que man ngeen ñëw ngeen teg xeex bi nee comme yéen ñaar ñëpp ay bërekat ngeen te ay adversaire taay ngeen jàppante bëree mbapat.
Man lépp laa lu mu bëgg rek pare naa tous les plans. Li mu bëgg rek.
Mbapat benn 2 minutes boo xam si nii da ngay mën a daan sa morom sax bàyyi ko fa defaat leneen.
Non, defal ndànk, man du ma man lu may mbapat ak moom, man ku ne xam ne bëre bi ki may borom damay xeex ak moom. Man bëreewu ma de, damay xeex ak moom. Man bëreewu ma de, damay xeex seeg moom.
Non, wax la moom, est-ce que yow ñeme ngaa xeex moom Caatu Waalo?
Déggoo li ma la wax.
Caat yow doo xeex de.
Man xam naa ne ñu koy ni sax xam na ne naan ko bur bëreeg booy bii. Xeex gàggu noonu ñu koy wax ne dama koy wan ne maa ko dàq fuuf.
Est-ce que yaa ko dàq xeex?
Waaye yow maa ko dàq fuuf. Maa ko dàq fuuf. Waaw, loolu maa ko dàq fuuf bokkul sax. Bu arbitre sifflé sax nga xam ne bokkuñu. Cin bokkul.
Dugg fi kenn mu daanu te Ama bu Malika dafa soxor de.
Déggoo li ma la wax, kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul, dañoo teel a ñàkk bàyyi maire bi mën a ba sonn. Man li ma wax dafa leer, maire bu toogee si kaw na ma xale li ñuy def suuf suma Yàlla ree garaawut. Ku nekk sa rêve, man rêve boobu laa am. Waaw, sama grand yi dama jàppale, Pape Faye sa Italie, Dame Espagne, gars yi di ma jàppale, Serigne Gueye, Lamine Baywal, Ibra Sadi, waa Mbaajo Pël, waa Mbaajo di ma jàppale, di ma daj ci man, di ma def lu ne, di ma jox lu ne nga xam ne. Waa Mbaajo Pël ñoom Ama Dia, ñoom Mbay, ñoom su ma limee sax damay juum Esa ñoom waaw. Du ma lim sax.
Mais dégg nga leen wax moom nee na yow làmb ji wax nga ci am ak fecc, boo ñëwee tuusal tuus mu neex, te bu la média yi cherché avant combat bi nga teel a wax li ngay wax affaire yooyu noonu, parce que loolu nga ci am, après bu weesoo loolu mooy
loolu laa si am.
Waaw, wax ak fecc nga ci am.
Non nag moom waxoon naa ko xamee tokkum yaa xam naa ne xamagul loolu quoi. Waaw, ña nga sax moom na soobee fu la mu yóbbu moom xamee tokkum yaa laa koy wax na laaj ci lii xamee tokkum yaa. Waaw, xamee tokkum yaa nee naa ko Ama Malika.
Wax ko moom mi. Waaw.
Xamee tokkum yaa rusi benn yoon lay dog. Man maître Abdou Jali Kan bu dan Mouhamad dan Mbacke dan maître Ndiaye dan lépp la may defal. Xamal la ma lay wax baax de, maître Ndiaye lu ne la may defal, lu ne. Waaw.
Da koy jéem a ceeñ maa di ko jéem a teg xel.
Ay Xaadim Bay Jaraaf ay
keeru tapet de, kee Malika la dëkk Mbëbës.
Ay grand Modou Ndayen Awa Balla, ay Abdou Imam nekk fii dama ñaanal ay ñoom mësey bàyyiwun ma man sama bàyyiwun ma ginnaaw daal.
D'accord.
Waaw.
Nee na benn bis topp nee na yow làmb ji ah bu weesoo wax ji ak fecc mi fi nga ko wéer xam na ko, te fi nga ko wéer nee na foofu baaxul.
Fu ma ko wéer fan?
Mooy ci affaire mystique rek nga ko wéer.
Wallahi azim billahi wallahi wa taala.
Yaakaaru ci bëre, yaakaaru ci xeex, yaakaaru ci doole, te ñemewoo arbitre sifflé nga dëggal sa bopp taxaw.
Barki Alxuraan sama làmb si entraînement laa ko teg. Billahi wallahi ku deeg sa bàmmeel.
Mais moom moo wax loolu, nee na yow
nee Damaa jàpp ne ndaw daa war a entraîné ba yaakaar ne day dee. Man loolu laay dundee.
D'accord, mais moom nee na yow làmb ji fi nga ko wéer du sa entraînement, du sa doole, du sa fit, te nee na ba arbitre sifflé ñi moo dëggal sa bopp taxaw.
Nangu ma yëgoo maa lan.
Dëggal sa bopp, nee na yow ñi nga daan def ak ñi nga daan bëreel ak moom bokku.
Su arbitre nee prix déggoo li ma ko xam la laa ko sant na taxaw lu neex yëpp man maa koy def. Dama naan ko na ñëw mu jox ma lii ma moom ma dem.
Bu la ko joxul nag?
Lan?
Boo la ko jox tegal fii mu bañ.
Saraxa ndongo njaay mbaa mu tubak dooleem. Man ay àndaw njaay di ma jàppale. Na ma làmb ji mobilisation laaj ma la dara. Entraîné def li la war. Kon la laay di defati.
Ama Malika li tàmbalee Caaroy ba Tiwaawan Pël yëpp ñu ngi si ginnaaw.
Waxoon naa ko benn wax na ma laaj ñu mu dëkkal.
Dama koy waxaat nii, na ma laaj ñi mu dëkkal ba pare. Su ma laajee ñi mu dëkkal dina xam man maay kan ba pare. Waaw, te buñ jàppantee dina xam ne jàppante nan.
Waaw. Fi ñu la fekk nii si Gunaas fii mooy fan?
Fii maa ngi Gunaas, sama koñ, sama wotu buntu kër la soog bi nekk. Jaay et frère ñu may defal lu ne nag. Di sonn si man, di yëkkati seen alal di ma jox. Li Olof Njaay naan ku am kuy raam du la yóbbu, bis bu amee moom bu tànk yi baaxee du la fi bàyyi. Waaw, mu nekk grand bu baax. Ñu naan ko mësëy di ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Nee naa ko yow moom boo demee États-Unis xam naa damay courage balaa tëdd di nelaw te xam ne moom doo fàtte woo démb. Waaw, dañ koy ñaanal rek incha allah bitig bi xeetu baax baax bu waaye bëgg am na fi. Waaw, ku ñëw ba sama buntu kër ñoo taqaloo. Moo tax ma sawar fay defee émission nii nag.
Daa mel ni même jigéen ñi am nañ fi wàll, mais góor ñi nu mu góor ñi jigéen ñëpp fi am wàll.
Blouson bi ma sol déggoo fii lañ koy jaayee. Jigéen bu bëgg yeneen ak yeneen tamit fii lañ koy jaayee. Mi leen yeeg la sa desek lépp fii
Parce que gis naa fi ay xeeti bagage yoo xam si ni caat yi.
Waaw, yu baax yi.
Waaw.
Fii lañ koy jaayee. Ndiaye et Frères mooy jaay yii. Ay gommage, ay yeneen ak yeneen laa la wax de, bari na de.
Pour jigéen ñi nga xamante ni seen kanam yi dafa am ay picc ak yooyu lay faj.
ay picc Ay yooyu noonu, ay ak i taas ak góor ak jigéen da ko utiliser. Des na yeneen de ak ensemble yi ak yére ba si dàll. Place bi daal loo xalaat ci xeetu kii dàllu góor dàllu jigéen yëpp am na.
Ñi nga xam ne dañoo am problème karaw dafa mel ni seen wàll
Waaw, ku si am problème karaw, shampoing yaa ngi fii.
Am na shampoing bébé yooyu.
Des na sa ak saagi day jaay yu góor ak yu jigéen, moom da koo jaxase, maanaam da koo def parité quoi. Place bi dañ koo parité, lépp parité la, lu bëgg bu góor bëggee am na, bu jigéen am bëgg am na fi. Waaw.
Mu mel ne wàcceel ma bële ma xool bële, wàcceel la.
Bii.
Waaw, yooyu noonu wàcc si benn rek.
Xanaa gisoo bii savon la.
Ok.
Savon moo nekk nii, gisoo. Nga gisoo savon bi sax, man maa nekk si kaw savon bi fu mu ne nii nga kon confirmation bàyyi nii, gis nga savon bi ma nekk ci kaw savon bi, kon xam ne fii sa place la. Waaw, bii savon la.
Savon lan la, nu mu tudd?
Waaye yow bii savon marocain pour teint bu rafet, savon marocain pour teint yi.
Léegi liñ ci bind laa bëgg nga liir ko, nga wax ko gaay.
Ci bind.
Waaw, liir ko, wax ko gaay.
Bii nii savon naturel pour mu jox la teint bu liis.
Waaw, xoolal fii.
Ngay am dara.
Waaw.
Waaw, boo bëggee teint bu baax boo xam ne maanaam.
Pour góor la wala pour jigéen wala pour góor ak jigéen?
Non, bii pour soxna la. Soxna koy utiliser, da ngay am teint bu baax bu liis. Waaw.
Kon ñu yor ay benn ak ñaar war ni mën na cee mën a.
Waaw, yow sax classe yor ñaari jabar am nañ fi wàll, da ngay yóbbaale sax yow. Waaw.
Ok, mais li ci bind lan la nga ne?
Bii déggoo li ma la wax.
Nu savon bi nu mu tudd?
Kii savon naturel la lañ ko bind. Savon naturel.
Mais am na.
Waaw, lu muy dindi laa la wax, lu muy dindi.
Waaw.
Tur gi garaaw, li muy dindi laa lay wax ak li muy def si yaram.
Damaa bëgg xamal lu tax damaa bëgg nit ñi xam ne.
Si yaram.
D'accord, damaa bëgg nit ñi xam savon bi nu mu tudd.
Savon bii nu mu tudd?
Waaw, yëkkati ko nii.
Xool ko bu baax nii. Xaama def di xool li ci bind dégg.
Waaw.
Moo ngi nii savon naturel, li muy def si yaram bari na. Waaw, moo ngi nii ay frottek.
Sa njàng français bi fan la féete? Wala anglais la nga mujj?
Jàng man jànguma dara lul bëre. Man bëre rek. Bëre di bëgg sama booy ndaw yaa mafia bi, mafia bu ndaw bi sàmm sa ngor gi. Waa mbaar mi maa ngi leen di bëggee, di nuyu Sam Ginda Joo mam gara Mamor Babou sa Kolobaan Lamine Pap Fay, maa ngi leen di ziar bu baax, di nuyu sama yaay si kër gi, sama jabar yi si biir kër gi, sama ñoom yumpaañ yi, sama dëkkandoo yi. Jeena Sarr Sanda Mbeja maa ngi koy nuyu, suñu yaay As Diop maa ngi nuyu ñëpp di bëggee. Waaw, loolu mënul ñàkk.
Mu mel ne kon tey ku mel ne Ndiaye frère li mu def nii nga xam si Gunaas nii, yaakaar naa bu ñëpp meloon ni moom, Gunaas dina am beneen xar kanam boo xam dina ko am. Te li may wax chaque jour, bépp bagage boo xam ne da nga ko doon dem Colobane wala ngay dem Tilène wala feneen foo mën di dem di ko wuti te dëkk Gunaas di ci paasante def mel noonu, boo ñëwee fii di nga ko am prix moins cher dafa mel ni.
Waaw, fii boo fi ñëwee rek fii moom lépp moom.
Ndiaye frère daal
Maam bitig gi dañ koo boole, bitigu sëñ Babacar Sy ak sëñ Fall, boo ñëwee moom léppay yomb. Fii loo yor yóbbu dara. Fii ñàkk yor dañuy jooy, waaye loo yor yóbbu dara.
Kon wool waa Gunaas ñëpp ñu ñëw.
Fii loo yor rek yóbbu dara.
Wool waa Gunaas ñetti mbaar.
Waaw, incha allah. Fii kay maa ngi woo sama dëkkandoo yëpp ak ñi ma dëkkulul sax ñëpp nañ leen nañ ñëw fii, ku fi ñëw sa aajo faju. Waaw, Ndiaye Frère bi ku fi ñëw sa aajo faju. Moo ngi nekk sama buntu kër.
Xale yi jigéen ñi toll ci jaay ak yooyu sañse yi.
Buntu kër jarul wër de, buntu kër Caatu Waalo ak Ndiaye Frère ñoo takkaloo rek. Waaw, ku si ñëw combat bi nag dugal na si loxoom bu baax, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di nuyu bii bi création bu baax a baax, da siy jàpp, da siy jàpp. Di nuyu sama genn gaan Ibou Dias, di nuyu Biram borom ndékki, Biram maa ngi koy nuyu, borom ndékki Biram maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu siy jàpp.
Combat bi taxawee léegi ñaata séance nga am?
Instant bi wàññi naa, deux séances laay def fu mu ne nii. Avant combat bi ba may 2 mois, trois séances laa doon def benn mois, instant bi wàññi naa.
Ku wax mbër mu ndaw wax préparation, wax lekk, côté alimentation, est-ce que lekk yi?
Sama yaay mooy man meer mana, déggoo li ma la, sama yaay meer mana bon juddee ba léegi de.
Lan ngay
Sama yaay meer mana. Man bu ma ñëwee rek li ma jox man aw ay ndékki ak yooyu ñoru ma de, man na meer bi dëkk fu baax toog fu neex, man loolee sama rêve. Ay ndékki ak yooyu ñoru ma de.
Mais entraînement nag Lekk la war a àndal nag.
Garaawut. Garaawut. Meer bi laa bëgg ma am ba neex, li ci des yëpp garaawut. Man ay lekk ak yooyu man yooyu du sama problème, man na meer toog ci ba neex rek, li ci des man benn rêve boobu laa am waaw.
Mu ngi noonu SBT Média la ñu seet ki nga xam si ni moom mooy Thiatou Walo, waaye dafa mel ni sa doomu ndey, sa mag, sa xarit, ah Masey borom Ndiaye frère mi ngi nii de. Masey, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Lay siyaare baax, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, xoolal caméra bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu yéen ñi fi teew bu baax. Maa ngi nuyu tamit képp ku dëkk si Gunaas, di la ziyaare, di la baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax. Te it sawar naa pour wax si Thiat quoi, ndax Thiat dafa doon koo xamante ni booy bu am yar la benn. Te it mu juddoo foo xamante ni ñun ñëpp foofu lañ yaroo quoi. Presque boo xoolee yaayam suñu yaay la. Kon tey ñun dañuy ñaan Yàlla mu dem ba ay Yékini fi ñu toog mu toog fa, te am naa yaakaar bu baax bu dee yar ak teggin ak kilifa moo koy jox, j'espère dina ko am quoi.
Mu jëm si combat capital digganteem ak ki nga xam si ni moom mooy Ama Malika. Tey Ama Malika am na xaj na bu ñi ko waroon topp, ñi ko waroon jël ci làmb, bu ñu ko jëloon du bëre Thiatou Walo. Mais xaj na Thiatou Walo moom it tey bu doon adversaire yi mu waroon a bëreel nangu woon nañu ko jël, yaakaar naa du daje ak Ama Malika. Mu nekk combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp risque la si ñoom. Mu nekk combat capital le 27, nan ngeen ko waajee?
Non, combat bi moom niñ ko waajee yomb na, niñ ko daan waajale rek, parce que xaw ma kooku, mais sama mbër laa xam. Kooku xaw ma ko.
Adversaire yi nga naan am ak adversaire bi du benn de.
Déggoo ma de.
Kii mbàccum gerte moo ko gënal lu mën di am.
Déggoo ma de, sama mbër laa xam quoi, sama mbër laa xam, te amaana yar bi rek mën na ko may lépp quoi.
Ku wax arène nationale xam ne mobilisation ay benn bolog ak ñaari bolog yaakaar naa du tax sa mbooloo génn, ndax stade bi ni mu bindoo la, da nga fay indi sax 10 bolog nga fay indi sax stade bi nga nit ñi dugg toog mu mel ni andi woo fa dara. Foo toll ci côté mobilisation?
Non, combat moom soo waxee dëgg moom, suñ la waxee dëgg moom, xale yu ndaw yi sax dañ koy waaj. Tey xale yu ndaw yi bu ñu amoon autorisation pour dem fa, yaakaar naa fii kenn du fi des quoi. Yaakaar naa li si gannaawam rek rek bu ñu ko bàyyoon ak stade bi dina ko feese, parce que nit ñi toppatuñ kenn si daraja wala lañ si yar lañ koy toppee. Kon je te le jure, kon kii si yar lañ ko toppee quoi. Même mbooloom bi yëpp si yar la ko amee. Kon yaakaar naa yar lu mu la mel du la ko xañ quoi.
Ñu gis ne Ndiaye et frère fi ñu la fekk nii muy Ndiaye et frère, ñu gis ne dafay am lépp loo xam ne bagage la jëm ci góor ak jigéen nga di ko fi jaay affaire yooyu. Est-ce que mën nañ xam produit fan lay jëm?
Waaw, dañuy santaat Yàlla si côté boobu, parce que ay ndaw lañ yoo xamante ni dañuy tukki di dem di ñëw. Yàlla jox ñu benn expérience ba nga xamante dinañ mën a ñëw suñu biir koñ, suñu biir kër, exposé benn affaire ba nga xamante ni tey dama ne bitig bi pour waa koñ bi la. À chaque fois damay faral di wax loolu, man lu waaye am rek bu dee 100 sax boo ñëwee ma jox la nga dem, comprendre tey ba
Luy jar 3000, 1500, bu amee 100 sax.
En tout cas aw ma problème boobu. Li may wax nag am na ñoo xam ne ko xam te duñu wax par hasard quoi, parce que nit ku nekk ak fa mu toll ak fa nga koy jaayee, comprend. Produit yi nag Maroc lay jóge, mais am na yeneen bagage yoo xam ne comme lu si mel ni saak yi la si kaw ak saak yi sa gannaaw yi, yooyu Turquie la jóge. Mais lu si mel ni comme shampoing yii nii, shampoing yi Maroc la jóge, shampoing yi Maroc la jóge, ak shampoing yi Maroc la jóge quoi, ak savon marocain yi. Bari nay bagage daal ak ay dàll ak ay yére. Mais savon bii nii maa ngi gis gars yi du ñuulal seen bopp, mais pour man dama ne képp ku bàyyi bëgg bàyyi ñuulal rek, boo jaaree fi yaakaar naa sa karaw dina ñuul, parce que bii dafay ñuulal karaw. Mooy bii dafay ñuulal karaw quoi, moo nekk nii. Amul benn produit sénégalais boo xamante ni fii laa ko jëndee, lépp Turquie la jóge ak Maroc. Li bagage Turquie mooy saak yu mag nga gis ci kaw ak saak yi ci ginnaaw. Voilà, kon tey yaakaar naa rek li may wax à chaque fois rek, ku bañ ma ji rek boo fi ñëwee yaakaar naa doo ko am.
Kon mu mel ni que ñi doon dem ay Caaroy ak Marzeng ak dem ba Sandaga ak Colobane ak yëpp, jàpp naa ne kon te dëkk Gunaas wala ñu dëkk ci territoire bi Géejawaay nii, jëratul ñuy dem fi nga xam si ni mooy yooyu yëpp.
Non, buntu kër Thiat moom boo fa ñëwee moom lépp loo fa bëgg incha allahu rabbi di nga ko fa am. Buntu kër Thiat bu fa bëggee rek lépp loo fa bëgg di nga ko am, muy rosa, muy fond de teint, muy poudre, muy shampoing, muy parfum, muy lépp luy jigéen di soxla, rawatina ay ensemble, ay yére, ay jàllabi original mu ngi fi. Te tamit boo ñëwee loo am rek ñu defal la si xéwal. Am nay carax, ay carax original mu ngi fi, ay carax original mu ngi fi, ay tubéy comme genre tubéy yi, ça c'est original, ak ay robe, affaire yooyu. Fii daal bàyyiwul dara daal, macha allah.
Daal Ndiaye frère kër gi xéwal la daal.
Waaw, Ndiaye et frère moom Lu waay am yóbbu.
lu waay am yóbbu.
En tout cas daal.
Ñi nga xam si Ñi nga xam si ni tey bëgg nañ fi ñëw te explication bi di xaw a lii, comme adresse moom xam nañ Kër Thiatou Walo, mais numéro téléphone boo xam ne mën na see jot.
Waa, numéro téléphone bi moom 77 389 63 80. Numéro boobu ku si woote am naa yaakaar di nga si jot, incha Allah rabbi.
Jaajëfal bu baax a baax. Thiat, mu mel ne que li ñu mayoon ci waxtu ñu ngi jëm ci cëppaandaw li, te ku wax li duusi nag xëju ci nit li si ci nit ku ko jël coo topp la. Tey fi combat bi li ñu naan wër ba dem na këng, open press bi nga ne la kañ la?
Open presse bi la 21 la. Waaw, le 21 la, lundi laa koy def, le 21 incha Allah si kàttanu Yàlla. Di si woo autorité yi, autorité yi fi di nekk yëpp. Monsieur le maire Baydi Ba ñoo ngi ko siy woo. Jaraaf Xaadim Mbay ñoo ngi ko siy woo. Gaynde Badiane ñoo ngi ko siy woo. Modou Gueye ñoo ngi ko siy woo. Waaw, Gara Iliman ñoo ngi koy woo si combat bi. Fatou Lo maa ngi ko siy woo pour mu dugal si loxoom bu baax a baax a baax. Thierno Mamadou, waaw, Serigne Cheikh Baye Cheikh Sène ñoo ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Mbadji Pël tamit bu baax, naa leen combat bi seen combat la. Mamadou Kees ñoo ngi ko si woo, Alaaji Omar, waaw, Saw Thierno ñoo ngi leen si woo bu baax a baax, ñooñu dañ ciy jàpp. Waaw, di ñaantu duñ leen jox seen dërëm. Sëñ Mor Fall Kéemaan, sëñ Mor Kéemaan inu sëñ Moulay Fall borom kur borom gaay mexe da lay ñaanal di la bokkal. Sëñ Mor da siy jàpp bu baax a baax a baax a baax, combat bi seen combat la. Waaw, di woo sama yaay bu baax a baax, naan ko yaay doole ñaani ñaani, maa ngi koy gis. Di woo maître Dan, maître Dan, maître Dan, ñu xam gën koo xam si maître Ndiaye Xalifa Téer, maa ngi ko siy woo. Cheikh Nday Sarr, Cheikh Nday Sarr Soxor Siso, maa ngi ko siy woo. Ibu Ñang maa ngi ko siy woo, nañ ci dugal seen loxo bu baax a baax ñu jàpp si. Fallou Diop maa ngi ko siy woo, nañ ñëw jàpp si combat bi, seen doom laa, fii laa dëkk, nañ ñëw ñëpp ñëw jàpp. Waaw, di ziar ñëpp. Waaw, di ziar sama mafia bi nag, bàyyiwuma kenn, sama boy ndaw yi, ñoom Papa, ñoom Modou, ñoom Seex yi, ñoom Laaba, du ma bàyyi daal, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw.
Mais est-ce que xam nga combat bi la ciy xaar ci Guédiawaye actuellement nii? Parce que Guédiawaye gisoon nañ bi saison bi ubbee amoon nañ série de victoire bu nekkoon, mais dafa mel ni série de victoire dafa xaw a bees. Est-ce que xam nga li lay xaar?
Sama noppi man ku may wax sa dem wax, man ndam rek laa bëgg, bëgguma dégg leneen lu dul ndam, ndam rek si kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Drapeau Guédiawaye ngay porté.
Nag man bëgg ndam rek laa bëgg, moom laa yaakaar Yàlla, moom laa koy ñaan, moom laa koy wooyaan. Su ma doxee benn paas dama koy ñaan ndam, óbbali ñaan ndam, lekk ñaan ndam, Yàlla ndam rek laa koy ñaan. Waaw.
Loo koy yóbbante ñu jeexale?
Lu ma koy yóbbante? Waaw, lu ma waxoon laay wax.
Mooy?
Ñun ñoo war a jaay bis bi. Dañ ñëw def fula, def jom, bëre bëre bu rëy, ñu fàtte mag ñi. Ñu daan ma daan ko jël bu rëy, incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Waaw.
Mi ngi noonu, SBT Média la ñu.
Waa marché pënd, waa marché pënd, waa tëli bi, waa appartement bi. Waaw, ñoom Abdou Khadre, ñoom Ismaïla, ñoom Ousi Bébé, su ma limee sax booy damay fàtte. Ñoom Abdourahmane, sama gaay yi, maa ngi nuyu ñëpp. Waa dama ne woon du ma lim sama ñëpp. Waa marché pënd, Mor Wude maa ngi koy woo, Talla matériel, Père Maodo, Père Maodo maa ngi koy woo bu baax baax, Pape Sow maa leen di woo bu baax, Jib, ñooñu ñëpp maa leen di woo. Combat bi seen combat la. Di woo ñëpp, jëwriñ Ablaye Guèye, sëñ Manda Gàkku jànkatu xas de, maa ngi koy woo. Maam Thierno mu Serigne Saliou, Thierno Tranga, maam Thierno maa ngi koy woo mu Serigne Saliou, maa ngi koy woo. Maam Thierno, yaa ngi may dégg, man Caat bu Waalo maa ngi lay woo. Combat bi sa combat, dugal sa loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu baax, dama ñëpp jàppale, bii sama premier combat la, dama ñëpp jàppale, ndam laa si bëgg.
Kon su ma la déggee, waaw, le 27 nu mu tuddati, kii bi da nga koy indaale, col bi da nga koy indaale ci stade bi.
Waaw, col bi dama koy indaale, mënul ñàkk. Déggoo li ma la wax, mënul ñàkk.
Ban pointure nga koy daggal?
Ban lan?
Ban pointure nga koy daggal?
Loolu mënul ñàkk, dama koy daan may ko daal, loolu mënul ñàkk. Indi ko fii, indi ko fii Ndiaye Avril teral ko. Waaw, indi ko fii Ndiaye Avril teral ko, mënul ñàkk. Mais nag maa ngi woo waa koñ bi yëpp, nañ ci ñëw jàpp, di baalu sama waa koñ, dëkkandoo yi ñëpp. Maa ngi nuyu sama benn jigéen nag bu baax, heure bu ma jommee moo may defal teranga. Sama jigéen, maa ngi moom di may bëre mbapat ba léegi, laax ma sa soow ma. Dama ne woon du ma lim waa kër gi, waaye moom mënul ñàkk moom. Sali Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye jaata Ndiaye, sama jigéen. Ba mu teetee ma ba ma nekkee booy ba léegi nii, musuma neel kooku moom su may wax moom dama si sawar quoi. Maa ngi koy nuyu bu baax. Sama yaay Asu Diop, aw ma fayam, sama yaay Asu Diop, maa ngi koy ñaanal jàmm. Waaw, ak sama bépp yaay nag, ñoom mère Fonda yeeg ñoom Maguette Sey, ñëpp, Ibrahima borom mati, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sama xarit nag, lu ma waxoon laay waxaat, woote dernier baa ngi nii. Képp kuy sama nit di sama xarit, bu le 21 un peu de presse bi na nga ñëw, jouru combat bi na nga ñëw.
Incha Allah rabbi na gars yi yëpp ñëw. Di nuyu sama maam nag, benn maam, maam Joxu, maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, maa ngi nuyu maam Joxu. Sama ndijaay yëpp nag maa leen di sant di leen gërëm. Gis naa liñ ciy jàppee bu baax a baax a baax a baax. Sama ndijaay yëpp, sama ñu mu juddandoo màggaloo lu ñëw dugg dugal seen loxo combat bi. Seen combat de buñ xulee nag ba ñeneen jël li man mi moom, man li moom si man seen affaire la. Waaw, loolu daal ma leen koy wax, nañ ñëw def lu ci war. Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp maas. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ziar général de 13, ñëpp dem si jàmm, te képp kuy dem nga ñaanal Caatu Waalo ndam. Waaw, maa ngi si lancé appel ni ñëpp dem si jàmm, ñëw si jàmm. Kilifa diine yi ñoo bokk nday, ñoo bokk bàyyi, ku si woote sax moom mel na ni sa morom nga wootal. Di ñaan Sénégal jàmm am fi, réew yi yëngu suñu borom wi si ndox mu sedd, làmb ji yëngu doy na, bu fi leneen yënguwaat. Wasalaam.
Mu mel ni que président jël na dogal si mbër yi nga xam si ni mën nañ 1 mètre 60 ba 1 mètre 80 pour ñu yóbbu leen fi la nga xam ne moom mooy risque. Est-ce que yow nu mu tudd, 1 mètre ñaata nga?
1 mètre 60 wala man benn rêve laa am, sama yaay laa bëgg a teral ba pare. Su ma ko teralee fu mu waa yóbbu baax na, te fu mu ne nii dama kaa war a teral ba pare.
1 mètre ñaata nga?
Man déggoo li ma la wax, man riisu moo ko defee damaa róofante. Man sama kuddu jàmm la ràcc. Benn problème laa am muy teral sama yaay laa bëgg a teral, amaatuma beneen. Ku am sa beneen problème nga wéetoo ko, man sama yaay laa bëgg a teral. Lu des yëpp garaawut, man sama yaay rek laa am rêve teral ko. Waa groupe fans club bi ñëpp maa ngi leen di bégee, groupe fans club bi, waaw, staff bi maa ngi leen di bégee. Laay syndicat aw ma fayam, Papa Ndiaye aw ma fayam, Sam aw ma fayam, nongo taalibe Sëñ Abdou Karim aw ma fayam, la grand marabout Baye Ngagne aw ma fayam. Waaw, Ngagne Njaga Bas Diop, maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi lim sax te mu lim war ma après laa war a lim ñooñu sax. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Waaw, képp koo xam ne rek yaay mbër nga, ndax yaay mbër li may wax chaque jour, turam dem na foo xam si nii jëmmam àggu fa, ndax fi ne nii combat saa yi taxawee sëriñ boo njëkk a woo mooy la mbër mënu tudd ak yaayam nu tudd. Kon ñi nga masawu képp koo xam ne rek yaay mbër nga, di wax ne combat bi combat la ci biir combat, ndax diggante Ama bu Malika ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Waalo, ñaari xale, ñaari ndaanaan ci wàllu bëre. Buñ xeexee mu neex, buñ bërëm leen nag laa leen ñaan, fexe leen bu leen fa teg baraada di léwatoo jëm ëllëg. Yéen ñi nga xam yéen course yi yor xale yi, non defal ndànk rek, parce que lamb yi conseil yu bëri day yàq lamb yi, te ay xale bu ñu waree bëree wane war a wane seen bopp, conseil yu bëri leen di yàqal. Caatu Waalo ndaan la ci bëree, ki nga xam ne moom mooy Ama bu Malika ndaan la ci bëri. Nañ bàyyi xale yi, libéré leen, ñu def seen xam-xam, ñëw wane fulla, wane njàmbaar, bañ a teg baraada.
Bu dawee naa ko fekk si moom, lu mu def moom déggoo li ma la wax. Bu dawee naa ko fekk si, bu taxawee naa ko fekk si, fu mu nekk naa ko fekk si. Loolu kay amul wax. Bu dawee naa ko fekk si, bu taxawee naa ko fekk si, bu ñëwee ñu daje mu jeex. Bu bëree ñu, bu xeexee ñu xeex, bu bëree ñu bëre, lu mu ñu woo ñu bëre. Ci luy bax la, amul ruq bi sedd. Du nuyu sama benn père Alsaan, maa ngi koy woo si combat bi. Alsaan borom soobee fula mu yoo xamee tokk mi yaa, maa ngi ko si woo. Waaw, li jegee ñëpp.